Dañuy sax suñu kàddu ci sa kàddu daanu mooy kuréeli xasida yi. Yàlla daa dogal ñu nosoo lu yàgg, ndax fii ñu toll mboolem kuréel buy def bisu xasida ci réew mi, maanaam xam nañ la, xam jëwiñ da koy jiite, xam ban waxtu ngay def sa bésu xasida ci at mi. Bisu xasida yooyu suñ ko defee ba yépp mat.
Waaw, nga baal ma tuuti rek, nga en attendant nga jot sa micro, ndax li nga wax day am solo. Buñ sañoon léppay jàll. Taalibe yi fi mu ne ñu ngi xaar, faaw ñuy dégg li nga wax. Ok, bismillah.
Waaw, dama wax ne kuréelu xasida yi moom dañoo nosoo ni sëriñ bi nose xasida yi, def ko ay woy yu neex, wax ko ci arab yoo xam ne gàcceel na ñi ko nàmpoon. Noonu la nosoo mbooloo mi ciy yëngu. Nga xam ne mbooleem kuréelu xasida yi nga xam ne ñooy def bisu xasida fii ci biir réew mi, nosoo nañu, ñu xam seen lim nu mu toll. Kuréel bu ci nitam waxtu wi ngay def sa bisu xasida xam nañ ko, am ko, amal ko calendrier. Bisu xasida yëpp bu matee itam kuréel yëpp dañuy bokk daje ñëw fa Sëriñ Amsatu Mbàkke ci barab bee di Jaalibatal Maraaxib, def fa màggalu xasida yi. Waaye noonu kuréeli xasida yi notoo ci biir réew mi, sëñ Bisaa ngi koy wax léegi, noonu lañ nose mbooleem ñi nekk bitim réew. Benn réew desut ci bitim réew foo ab murit nekk te kuréel am fa rek nosu nañu. Biñ leen limee mat na 28 kuréel. Loolu itam di kéemaan ci yoon yi, ndax ku ne xam ne 28 lu muy représenté ci yoonu murit. Fi mu ne 28 kuréel ñoo nekk bitim réew yoo xam ne dañuy def bisu xasida. Kuréel yooyu nag li tax mu nekk 28, réew mu ci ne dañoo nose kuréel ya fa nekk yëpp ba ñu nekk benn kuréel, ñuy def benn bisu xasida at mu ne ñu defee ko ci benn dëkk. Su dee États-Unis ci ay état lañ koy defee. Ba ci bis bii Sëriñ Muntaxa woote rek, ka jiite États-Unis woo na ma tey wax ne ma waxtaan nañ ba juboo, ña ngi ko fas yéene defee Atlanta. Kon day mel ne un lu xasaayit moom nosoo nañu nekk ci gannaaw Sëriñ Amsatu Mbàkke, nga xam ne benn baata leen di yëkkati, benn baata leen di tëral. Mu mel ne ni ko Sëriñ Amidun waxe léegi, wax ne yëf yi ab test la. Ah kay, ndax Sëriñ Muntaxa da koo junj la yàgg yàgg. Waxaan na ne ci xaside yi lañ mën a liggéeyal sëriñ bi. Wax na ci xaside yi lañ mën a bëggale sëriñ bi. Wax na ci xaside yi lañ mën a xamee sëriñ bi. Wax na ci xaside yi lañ mën a amee ngërëmal sëriñ bi. Kon yàgg na koo junj. Waxoon na itam ne su may tànn ay xarit ci jàngkati xaside yi laa koy tànn. Waxoon na itam ne maanaam yoonu lislaam, yoonu Sëñ Tuubaa yi bu doon ab xare, yéen jàngkati xaside yi yéen a nekk ca kanam, yor drapeau bi di jiir noon yi. Loolu nag li muy firi mooy ab xare ña nekk ca kanam bu ñu daanoo, ña ca gannaaw duñu mucc. Kon ñi ci kanam am nañu tagg, waaye am nañu responsabilité bu rëy a rëy. Mu mel ne bis bi sëñ Gana wax na ko léegi, du bisub caaxaan, du bisub fo, du bisub mbóorent, bisu liggéeyal Yàlla la, bisu dellu ci Sëñ Tuubaa la. Te damay faral di wax ne Yàlla subhaanahu wa taala li ko ñor dëgg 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 ci jullit yi defu ko farata. Ngir lan? Lam njëkk a wax ne wala xadd karam naa bani aadama, teraanga jim ñu teral moo tax li ko gën a ñor dëgg-dëgg da ko bàyyeek noonu. Li mënta ñàkk ci ab jullit loolu la Yàlla faratal, moo waral ku ko deful doo amu lay. Fi ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne ay farata la, ab jullit sañu caa bàyyi dara, ndax moom li mooy li mënta ñàkk. Lu nit yambara yambara war na ko matale, waaye ya gën a rëy ci gën a foor yooyu nag Yàlla ay jàmbaaram la cay xaar. Moo tax mu teg ca pay yu duun. Xam ngeen li mu wax ci naafila guddi, xam ngeen li mu wax ci leneen, xam ngeen li mu wax ci leneen. Kon yooyu ci la xasida tàbbi. Xasida nag mboolem njariñ yooyu la sëriñ bi dajale def ko ci xasida yi. Kon bu ñu ci sëriñ bi wooyee, woo nañu ci jaamu Yàlla gu màgg, woo nañu ci liggéey bu rëy. Kon kuy ñëw da ngaa war a waajal sa bopp, xam ne da ngay liggéey li Sëriñ Tuubaa. Gannaaw bu ñu ñëwoon ci ab xare la sëñ mën daa wax, kuy ñëw jàppal na ngay xare si. Cheikh Abdoul Ahad moo baax mu tedd ma daana wax kuréelam googu ji ñoom Sëriñ Mbay Ñang, Bu ngeen di jàngate xasida yi, fu laxasaayu wul bu mu bokk ci kuréel bi, ndax jàng xasida ak xare yam, te kuy xare da nga yor ngànnaay, te ngànnaay jàng xasida mooy laxasu. Kon li muy firi rek mooy xasida du am pod ay caaxaan, ab liggéey la, te mooy liggéey bi gën a màgg ci liggéey yi. Kon kuréel xasida yi ñoom nosoo nañu ba doon benn ànd ak sëñ Muntaxa. Fekkit sëriñ Muntaxa day koo xam ne ni ma waxoon ne day mooy tawfeex ci yoonu sëñ Tuubaa, li jafe woon lépp daa yomb ci sëñ Muntaxa. Bi mu boolee Hizbut Tarqiyyah ba muy benn baat, ci waxtu woowu rek la sëñ Muntaxa yabal Hizbut Tarqiyyah boole ko sëriñ Amsatu Mbàkke, ñu war a ànd ak li des ci murit yëpp war koo liggéeyal sëñ Tuubaa. Mu mel ne bis bii ni ko sëñ Muntaxa bëggee, buñ ko bu ko ne amee, màggal gii ñu jëm dana yomb lool te dana neex. Kon bis la boo xam ne ñun ñëpp ci war a teg sunu bakkan, fexe ba sëriñ bi lim bëgg mu am ko. Ndax sëriñ bi moom bu amee lim bëgg, ñun liñ bëgg tàbbi da ci biiram day am. Ndax sëñ Tuubaa bokk na ci ay turam buy dal muy dal. Kon ñi ngi soññiwaat mboolem ahlu xasaayid, di soññiwaat mboolem murit yëpp, xam ne liggéey la sëñ Tuubaa woote. Liggéey la boo xam ne na xel koom doon metti metti bii ko raw, ndax bii liggéey la boo xam ne kiñ koy defal day ku sell, lu mbir bari bari ci sellul du ko nangu, day ku tedd, lu mbir bari bari ci teew loolu du ko nangu. Kon te dem marché jaaye lambale, ab jaaykat war na koo moytu. Te ku bëgg li ngay jaay sëñ Tuubaa mu nangu ko, da ngay fexe ba sellal ko. Kon nañu sellal jëmm yi, sellal pas-pas yi, bu ñëwee sellal liggéey bi, nekk ci ni borom bëgg ku ko ci nekke ba sëriñ bi ñaan. Maanaam sëñ Muntaxa wootewul bis boo xam ne day ñaanlu, moom daa xam ne nañ dellu ci sëñ Tuubaa. Bu ñu delloo ci sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg ci boromam loolu day am. Sëñ Tuubaa lu mu bëgg ci boromam loolu day am. Loolu loo xam ne teraanga ju ko yàlla defal la. Wa ma rumtuhu min malikin gaada bil ani, loolu moom lu sotti la. Kon sëñ bi moom li mu bëgg nañ dellu ci sëñ Tuubaa rek, defal sëñ Tuubaa li mu bëgg. Te defal sëñ Tuubaa li mu bëgg dëgg-dëgg mooy jàng xasida, ndax xasida mooy loo xam ne sëriñ Amidun mooy salaatu ala nabi. Te mbooleem xeeti ibaadaat yi suñ borom da koo santaane ba noppi toog ne ku def ni mu ko bëggee mu fay, ku ko defut bu ko neexee mbugal. Waaye bi muy santaane salaatu ala nabi da caa jiitu ak i malaayikam soog ñu ko sant. Kon mooy genn jaamu yàlla goo xam ne yàlla ak malaayika yi ak jullit yu baax yi ñoo ko bokk. Te loolu mooy xasida Sëñ Tuubaa yi. Kon loolu la sëñ Muntaxa woote, loolu la ahlu xasaayid fas yéene ànd ak Hizbut Tarqiyyah defal ko sëñ Tuubaa ni mu bëgg ko ne defale. Sëriñ Amit wax na ko léegi, sëriñ bi wootewul Kawlax, wootewul Ndakaaru ba Salik, wootewul ko Ziguinchor, sëriñ bi Tuubaa la woote. Ñépp a war a dikk. Ku am ngant te muy dëgg, sëñ Tuubaa xam na kooku, sëñ Tuubaa dina ko nangul ngantam. Waaye kenn amul layu nanga moom a téye. Dafa am murit bu baax bokkoon fii ci daara ji, ñu koy wax sëriñ Gabou Gueye, nekkoon Sonatel, màggal Tuubaa jege si, Sonatel am ak soppiku, ñuy seet ku xëy ak ku xëyut ak yu demee noonu, mu bind leetar ngir ñaan permission màggal si. Bi mu bindee leetar bi ba àgg ba jóg ngir yóbbu ko, xelam ne ko yow Sonatel moom ba sëñ Tuubaa, yow mosoo xëy di liggéey si tàggu sëñ Tuubaa, te nga war a liggéey sëñ Tuubaa di tàggu Sonatel. Mu xotti leetar ba tëj bureau màggal si. Machine ba daan pointé nit ñi keroog ba mu génnee la machine ba paan, mu ñëw alam jàpp ko, mu ne fi bañ gàmm ba noppi. Ba mu ñibbee këram ba xëy liggéey, ñey réparé machine ba keroog la ñuy soog a noppi, ña machine ba mujj pointé waat ca ngoon ga ca la bokk. Kooku mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa loo ko jënd mu jar ko, waaye dara jarul ci ab murit nanga mu ma téye. Sëñ Muntaxa woote te li mu woote da koo ñor lool. Man de fekk ma jataay ba, waaye sëñ Yuusu fekke na ko, mi ko doon nettali léegi. Ibra Gueye fekke na ko, sëñ Amsa fekke na ko, Abdoulaye Touré fekke na ko. Sëñ bi pas-pas ba mu wax kenn ñemewu koo génn ci ay rajo di ko wax. Day lu ko ñor, lu ñor sëñ Muntaxa nag, képp ku di ab murit ca sag murit di dëgg war naa la jaral sa bakkan. Liggéey la boo xam ne daal sunu lépp ci la aju, lépp àdduna ci la aju. Kon nan fexe ba defal sëriñ bi li mu bëgg, liñ bëgg lépp ci biir loolu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ok, mu ngoog, jërëjëf, jërëjëf.